Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital ci kàddu yu tedd yu ñu yëkkati, di sant nag sunu borom bu baax, di ñaanal nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom, waaye di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem xalifa généraux yëpp rek. Di ko ñaanal tam jullit yëpp rek, ak kull koo xam ne rek yéene nañ la ko. Di leen ziyaaraan nag bu baax a baax, di leen ndokkeel ci taxawaay yi nga xam ne ngën gi am solo def na ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan nag ngeen laxasuwaat bu baax rek te xam ne defagu leen dara. Tey lu ngeen weesu xeeb ko. Kuy liggéey ci yoonu siraatal mustaqim noonu ngay doxee, mooy loo def rek fàtte ko. Loo li nga defoon démb da nga koy fàtte, ngir xam ne àddina mu yàggut, 3 fan rek la. Ñu ñaanal nag sunu waajur yi nga xam ne moo fi bàyyeekoo nekk barki démb, xuma démb démb rek ñu ko doon fàttaliku, moom tamit ñu gën ko bàyyi xel tamit ci ñaan yi, muy Serigne Cheikhou Ndaw. Ñuy ñaan tamit sunu borom dolli dellu yeesal yërmandeem ci kawam. Tey nag ñu bëgg a fàttalante ci benn bunt rek bu am solo boo xam ne lislaam daf cee taxaw bu baax, muy bunt bi ñuy wax jël sa alal ji nga moomal sa bopp, liggéey ko mu lew la, nga fas yéene koo yóbbu nag ci yoonu suñu borom, ginnaaw bi la ko Yàlla laajee, amit fu mu la ko laaj. Waaye ni nga koy fàggoo it dafa am noo xamante ne it noonu la ko diglee, mooy danaan la la gën a lew dee ko fàggu, del fàggoo noonu. Li nga xam ne nag moomoo ko, alalu jàmbur la wala liw la, sori ko. Lu mel ne fopp alalu jàmbur, loolu dafa xaraam. Lu mel ne it tiryande nit ki lekk alalam, loolu dafa xaraam. Lu mel ne tam yaa ngi dundal sa njaboot, waaye lépp ci kaw yi nu ko suñu borom bëggee wut la beneen yoon wi, loola it daa doon loo xamante ni lépp Yàlla suñu borom daf koo wattandikuloo képp kuy jullit. Kon yonente bi ne woon na suñu yonente talabul xalaali jihaadun, maanaa faggu li nga xam ne lu lew la, loola moom jihaad la. Kon ñu bàyyi ci xel buntu boobu nag lañ bëgg a yeetante tuuti. Xam nga suñu borom daa wax ci alxuraan ne walaw amanna ahlul xuraa wala ahlul quree la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi. Suñu borom nee na waa réew mi donte ne dañoo maase woon ci gëm Yàlla, ñoom ñëpp xam ne gëm nañ Yàlla, suñu borom nee na man bu boobaa dinaa leen wàcceel ci diggante asamaan ak suuf lépp ay barke, maanaam ay xéewal. Kon Yàlla moom naka jëkk xamoon na ne am na ci ñoo xam ne moom duñ mës a gëm, waaye am na ci ñooñu danañ gëm. Waaye nee na donte ne waa réew mépp maase woon nañ ci gëm ne man am naa, wala man kat maay def lépp, lépp ngi ci saa loxo, neen diggante asamaan ak suuf lépp danaa ko def ay xéwal. Mu dolli ca ne xulli inna rabbi yabsutu risqa liman yashaau wa yaqdiru walakin aksara naasi laa yaxlamuuna. Yàlla nee na man maay jox wërsëg képp ku ma sob, ku ma neex rek laay jox wërsëg. Tey ku am kattan ku ci nekk ca la ngay def, ku mën a doon ci nit ñi, maa ko ko jox, maa ko ko jox kattan loola. Te su ma ko rocc woon moo xam ne du dara. Fi ne boo nekkee en l'aise nii, en l'aise mooy nekk ci jàmm, fattu rek boo ko defoon da nga yëg ne Yàlla benn buur la. Lu waay di wax ak yow dootoo ko bëgg a dégg, ndax lan? Fattu bi ci sa bët. Damaa jële nag bopp di la metti, wala maanaam nga am dara lu yëngutu ci sa yaram rek loo xam ne bokkut ak sore naag wér gu yaram, di nga yëg ne kon Yàlla benn buur rek la. Waaye nee na loolu li mu koy def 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 def, li ëpp ci nit ñi moom xamuñu ko, li ëpp ci nit ñi xamuñu loolu. Barki démb maa ngi dégg koo xam ne mi ngi wax naan lépp lu waay am yaa ko moomal sa bopp, waaye Yàlla deful kenn dara. Nga xam ne kooku moom bu dee riir, maanaam jeexil dëgg dëgg, boo koy seet jàppal kooku, ndax boo xamoon dara ci alxuraan ak li suñu borom wax ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla nee na bépp daaba, daaba mooy melentaan bi ci la bokk, sànqaleñ bi ci la bokk, ba ci xattaa yooyu naaw sax, Yàlla nee na li muy jëfandikoo maa ko koy jox, li muy jëfandikoo maa ko koy jox. Damay bañ a gudd, waaye bu ma dugg woon ci am na fu sëñ bi nettalee ci silkul jawaahir, maanaam loolu ngeen dégg ñu naan Kàkkatar li muy gaaw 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 mënta yóbbu dara ci muurum yolaan xaw ma yooyu noonu. Bu mu ci duggoon am benn rab boo xam ne dafa nekk ci biir géej, waaye toujours añam, reeram, ndékkeem, ba ci li muy deseeroo sax, am na rabu suñu borom sàkk woo xam ne moo ko koy jox, te saa du ca topp, saa du ca wàññeeku, na ko na mu waree lay defee booba service. Teewul suñu borom daan ne: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiina. Yàlla nee na lu waay joxe, man Yàlla maa lay jox leneen lu gën loolu nga joxe. Loo joxe rek ma defaat leneen loo xam ne moo gën li nga joxe. Xam nga boo seetloo, sëñ bi daf daan wax naan lépp loo yor attanoo koo joxe ngir jëmmi Yàlla képp, nee na boo doon wër ba saa di taxaw doo gis kenn ko la ko attan jox ngir Yàlla tax. Waaye nee na loo yor attan koo joxe ngir jëmmi Yàlla képp, nee na nes kiis nga gis ku la ko nangoo jox ngir jëmmi Yàlla képp tax. Kon nag koo dégg mu naan la du ma joxe, damay di nay, te nay dafa baaxut, ndax boo nayee da ngay sori suñ borom, jënd ci nit ñi, waaye yaay ki gën a jege, gën cee yey ci safara. Moo tax nay baaxut. Mag ñu baax ñi, yonente yi, ku mel ne Seydina Ibrahima, nga xam ne bu masaan togg ñamam ba ñam moom matale, la muy def mooy li fi amul kum àndal ñam wa du xewlu, jaral na ko génn sax di wër. Teewul sunu borom wax ne: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin. Yàlla ne waaye yéen ñi gëm doon ay jullit, ndax mënuma leen a digal wala tegtal benn secret boo xam ne bu ngeen ko defee, maanaam di ngeen ci tonaw, mooy da ngeen gañe, da ngeen am, da ngeen mucc te da ngeen gañe. Maanaam bu fekkoon lu jëm ci wàllum commerce la, danaan bu ngeen ko jaaree ci yoon wii da ngeen ci am la ngeen bëgg. Ñu ne ko ah kay, ndax ñu koy bëgg a mucc képp lanu def ci sa mbugal. Mu ne nag li secret bi ma leen jox mooy tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum. Secret bi ma leen jox, bi ma bëgg ngeen, bi ma leen di jox ci loolu mooy gëm leen Yàlla, gëmub yonenteem, farlu, maanaam te ngeen jihaad. Jihaad moom weesuwul dara dul bëgg lu baax, moytu lu bon, bul nax kenn, bul wor, bul sàcc, bul nar. Yooyu boo ko xasee kii rek daanaka am yaa ngi dugg ci jihaad, ndax lépp loo bàyyi, xam nga boo koor li tax ngay tàmbalee bu jant bi bu demee ba xam ne jant bi lee mu yëkkati ko, ñu ne la bàyyi lekk, bàyyi naan. Bu demee ba muy waaj a so, ñu ne la diggante boobu bu fi laal dara loo xam ne day dog koor. Loolu moom la ñuy wax muñ. Muñ googu nag boo ko dee seet ci dëddu lépp lu Yàlla xaraamal, di def la mu santaane, loolu la ñuy woy jihaad. Léegi nag mu ne bu ngeen ko defee boole ko seeni alal nag ci yoonu Yàlla, da ngeen mën a mucc ci mbugalum suñu borom. Kon nag gaañ buntu joxe baa ngi noonu. Àgg ci wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maqrajan wa yarsuquhu min haysu laa yahtasibu. Suñu borom nee na su ngeen ma ragalee, xam nga ragal Yàlla weesuwul lu dul def ay santaaneem, li mu digle ñu def ko, li mu tere ñu wattandiku ko. Wa ma aatikum rasulu faqsuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Li leen yonente bi jox, jàpp leen di ko jëfee te xam ne ci man la bàyyi ko. Lim leen tere, dëddu leen ko, bu leen ko xool. Mu ne loolu nag su ngeen ko defee mooy ragal ma, lépp lu ngeen dugg ma génne leen ci. Léeg-léeg ngeen dégg ñu ne diw daa maxrajan, mooy lu mu dugg génn ci. Yàlla nee na bu ngeen ma ragalee la ma defal leen lu ngeen dugg mu jàppande. Tey dama leen wërsëgal wërsëg boo xam ne ku ko bëggoon a lim di ko takk day daal di tëcc moom lool. Loolu moom du jàppandi. Nga gis nag ku mel ne sunu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne bunt bii ñuy wax moom moo ci raw, ndax moom shaqiyun bila mandin la kalaa man yu layinu. Moom daf daan joxe, waaye buy joxe du ne diw maa ko dimbali woon, diw problème sàngam, diw de ba mu jàq ci man la ñëw. Déedéet, moom da daan joxe waaye dawul ñaxtu ca joxe ga. Waaye jamono léegi nag moo toll foo xam ne li naan teraangay àdduna bët, booy joxe li fekk caméra yi tëkku doo mën a maye. Te li ma liir ba leen di nga maye ba maye sa paas ba booy ñibbi sax li mu wutu da ngay woote ne dugale leen ma dara ci compte Wave bi pour mu mën a ñibbisi. Ah, wala li nga war a reere nga jox nga maye ko, yooyu yëpp daf cay daje. Wala njëlal kër ga la waa kër ga war a xewloo buñ xëyee nga maye lépp. Yooye nag daa doon loo xam ne Yàlla taxut. Waaye bu ñu xoolee ñi sunu yonante àndaloon muy sahabatu rasul, nga xam ne ñoom teewul sunu yonante moo wax ci hadis daan ne inna Allah fadala ashaabi Ala jamiil xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalina. Nee na Yàlla ci boppam moo farle, moo jël sama saxaaba yi gënal leen ci mboolem li mu sàkk, ñu dul nag lanbiyaa yi ak mursaloona yi, mooy yonente yi ak ñi nga xamante ne dañ leen a mooy ñu nu yónni ak ñi nga xam ne waxloo wuñ leen, mooy dañ leen solo noonu rek. Ñooña am na fu sëriñ bi naan fa atluful amwaala bil infaq bila ri'ai naasi wa nifaaqi wa washiqu bi naafi rashaqi tawakkulan alayhi fil arshaqi. Saxaaba yi ñoom radiyallahu anhum seen alal dañ ko daan dépassé ci yoonu Yàlla. Comme li ma wax sànq ba ci am mooy bëti nit ñi rek tax ngay joxe, déedéet, ñoom dañ daan joxe ngir jëm Yàlla képp, bilaa ri'ai naasi wa nifaaqi. Amul dara lu tax ñuy gisal, dañ daan joxe rek ngir jëm Yàlla. Te ñoom kenn rek la ñu dëgërloo woon, muy suñ borom mi nga xam ne mooy an-naafi', mooy ar-razzaq, Yàlla miy jariñe, Yàlla miy wërsëgale. Tey seen mbir yëpp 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 ci Yàlla képp lañ ko wékk. Gëm nañ ne Yàlla moom mooy kii maye, mooy ki xañe, mooy wërsëg, moo yor natt, moo yor lépp. Man zanna xayrallahi yuqni aw yadur fa shaak fi daarayni su kaddin wa dur addur wa naf min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Loolu yëpp Yàllaa ko jago. Léegi suñ dikkee nag ci bunt bii may wax, nga xam ne mi ngi ci téere bu ñu naan Masaalikul Jinaan, da ngay gis sëriñ bi naan ama tasadduqu maal infaqi fa jamaal xayraati bi ittifaaqi. Nee na diggante sarxe ak jël sa alal yóbbu ko ci yoonu Yàlla, moo xam ca jàkka ja la jëni jullee, saa buñ jullee ajjuma nga jënd ay ndox yu sedd seral ko di ko jox way jullikat yi. Lampe bi gis nga ne xaw naa lëndëm, nga jënd bu bees taq def fa di ko nettoyer ba mu set. Yooyu yëpp day dugg ci taxawaayu sarax. Ab xeer brique nga fekk ko ci yoon nga toppale ko, sarax la. Aw lor woo xam ne nit ki moo ko def ci digg yoon nga toppale ko, sarax la. Dig ak dig boo xam ne mën naa jëm nit nga toppale ko, sarax la. Yooyu yëpp jur xeeb. Ba ci camp yi gone yi sap di def seen pomo sax, maanaam di ko toppale daa bokk ci tiyaaba. Loola nag ànd ak joxe sa alal si yoonu Yàlla, sëñ bi nee na moo dajale, moo ndeññeng maanaam mboolem yiw yëpp. Daal ne ka kullama yakunu nafal muslimin wa sillati rahimi aydan kul xiin. Daat ne loolu dafa mel ne boo ko dee def yaa ngi jëriñ mboolem jullit ñëpp, yaa téye seen njëriñ. Jokk mbokk nag moom loolu moom da cay leneen, ndax suñu yonente nee na sil man qataaka wa ahsin illa man jaaraka. Dag jokkal kala dog te nga rafetal jëm ci say dëkkandoo. Wa ahsin kama ahsanta, comme ni ko Alxuraan waxee. Mu ne li tax joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak sarxe baax, bis day ñëw boo xam ne kenn ci ñun nag koo xam ne mën ngaa foog ne bis bi du agsi ci yow, mënta am. Ndax Yàlla moo ne bis la boo xam ne kenn ci yéen ku cay mën a jariñu ku dul xol bu sell mënta am moom. Bis boobu nag mooy wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba shiraatu fawqa annaari wa kaabadal wara aljawa wal qumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Nee na bis ngi ci bis yi boo xam ne dana ñëw mu yowmal xiyaam, nga xam ne suñu borom nee na wa ma amruna illa wahidatin ka lamhinil bashari. Mbir yëpp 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 ci kër ci moom lay dellu, ci moom lay dellu moom Yàlla. Yawma yaqumu ruux wal malaikatu saffan la yatakallamuuna illa man azina allahu rahmanu wa qaala sawaaban. Nga xam ne kon keroog bi mu wooyee suñu yonente ne ko dama laa bëgg a berndeel, daan ne ko ñaara ngi nag yoo xam ne boo ci bëgg ma berndeel la ci, mooy mulkullahi ak abdullahi, tànnal yaay choisir. Suñu yonente ne ko tànn na abdullahi, mooy doon jaamu bi Yàlla. Mu ne ko moo gën ci yow, ndax boo tànn mulkullahi ëllëg yowmal xiyaam su ma taxawee ne ana li manil mulkul yawm, soo tàllalee doo fekk dara. Kon nga gis ne kon bis boobu bu dikkee, suñ borom nee na Yàlla bu teewalee bis boobu day jël siraat gàcc ko ci kaw sawara muy jahannama bi gën a métti, suñ borom da ko ciy lal ci kawam noonu. Nee na mbindeef yépp nag di jànkonteeg aw tiis ak naqar, kenn ku ci nekk tiit. Nee na bis boobu bu dikkee am na benn kaddu goo xam ne mooy woote ca kaw, daat ne yéen jullit ñi, daat ne lil muslimina fa ajaboo ajmaina fa yumaroona lil jinaani musrain. Kooko day daal di woote ca kaw daat ne waaye yéen jullit ñi, ana ñan ñoo ci doon liggéeyal jullit ñi, nit ñi, te Yàlla rek tax? Nee na ñooñu, xam nga nag Ginnaaw fii ci àddina da ngay dem ci barab yi ni faye courant, wala barab yi ni duggi oto, wala barab yi ni génnee mbirum koppar, ngay rang ba dégg sa tur. Boo ko déggee xam ne yow la ni woo, mais yow mën nga faa doon ñaari Moodu Kara, waaye boo déggee ndóoy gi mu am différence ak Jóob gi, da nga xam ne ndóoy lañ woo waaye woo ñu Jóob. Kon Jóob mën ngaa toog, ndóoy lañ woo. Loola ginnaaw yaa àdduna lañ ko mën a ràññee, sàkka fële suñu borom nekk. Foofu moom yawmal xiyaam ja duñ jaawale jëfu kenn ak kenn. Wa yaqahul xisaasu bayna jamma wa bayna qarnaani hadilin sama. Nee na bu ñu wootee daan ana ñu doon liggéeyal jullit ñi, Baay Faal yee jóg de. Képp kuy def loolu rek ci Baay Faal yi nga bokk. Nee na ñu ne ñoo ngi nii, suñ borom daan na leen yéen de daw leen gaaw ngeen dugg ci àjjana. Bi an yuqaalu lahumu amdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Dem leen ngeen dugg àjjana, du ngeen fi am yéen tey benn coono. Dem leen dugg àjjana, benn fitna du ngeen ko dem. Kon yéen raj ba raj loo ba njàqare fa am ak yooyu yëpp, ñi doon liggéeyal jullit ñi duñ ko dund. Moo tax sëñ bi daan ne faqdimhumu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaayi. Daan ne kon yow miy jullit na nga sax rikk waay ci liggéeyal jullit ñi ngir jëm Yàlla képp nag, te bañ a tay, bañ a dàcc, bañ a toq. Loolu nag ñun foofu lañ toll, ñun bañ a dàcc. Ab murit moom li koy sonal mooy mu yokkat, waaye lu mu nekk na jàpp ne rek bis dana ñëw bopp dina baax. Mu ne na wa kullu man waafaaka litti aadi fabsu alayhi matalal ataa yi. Sëñ bi ne képp koo xam ne dafa dikki ak yow, maanaam dikkal la, ñëw naa ci sëñ mu dew ne ko soxla sàngam, sëñ mu dew na ma jox loola rek, fabsub alayhi matalal ataa yi. Mi ngi mel ne am ndox bu fekkoon moom maanaam taw taw ngëneel, dama daal di jox la fa nekk rek. In kunta saaxinan, bu fekkee nag am na koom, mooy li ma fay wut si mi ngi ci moom, na ma ko jàpp ndal. Wala taxtakiri, bul denc mukk maalan ila gadin li xawfi darari, bul denc mukk alal ngir ragal lor ëllëg, naan bu ma ko joxee ci daara ji damay ñàkk, wala bu ma ko joxee dootuma am. Ginnaaw yaa ko liggéey te suñu borom moo la jox kattan gi, te bu ci dindi woon kattan gi li nga ko jëfee, boo dee seet da ngay xam ne yow amoo doo kenn. Ginnaaw moo la jox loolu yépp nag, delloo ko ko. Moo tax fi ñu toll nii, yéen ñi nga xam ne denc gu leen, samp gu leen kër, li ngeen bëgg denc lépp indi leen ko ci def ko ci daara ji, boo dee ngeen liggéey jiwaat. Loolu moom bàyyi leen ko xel baax a baax. Léegi li annahu subhanahu wa taala huwa alladi ataaka zaakal maala, daat ne suñu borom moom nga xam ne soral naa ko lépp lu yellu ci jëmmam ji, moom Yàlla moomu moo la jox jooje alal, kon delloowaat ko ko rek ci yoonam bi. Fa aysuma ak charte fii talafa li wajhi ataaka jallal xulafa. Daat ne lépp loo ci joxe, mooy aaya boobu ma jàngoon sànq, suñ borom nee na ma joxaat le leneen lu sut loolu, lépp loo dépassé rek ma joxaat lu ko sut. Fadailul infaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal muttafaqi. Wax nañ ne sarqe ak joxe ci yoonu Yàlla kenn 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 mënta lim ay njariñ, ay ngëneelam, laa tuxdar wala tuxsha. Ndax yoon suñu yonente moo ne wa fi lhadisi anna zal jalali yudxilu yowma alqammi wal axwaali bi luqmati alxubsi wa qabdati tamar wa kulli ma yanfau miskinan adar. Nee na yowmal xiyaama sunu borom bis bu tis moomu amee ak njàqare yi dina dugal ci koo xam ne da ngaa ngëboon benn ngëbu mburu, maanaam as mburu su ndaw, nga jël ko jox ab dongo ne ko am Yàlla jox la. Waxuma ne nga jël ginaar gi wëndeel ko wëndeel ba ginaar gi say, nga ne ko jëlal Yàlla jox la, waxuma loolu. Wala maanaam di dem ci sëriñ mu ne la lii ngay def tax ngay sarx, déedéet, sarxel ngir jëmm Yàlla rek tax, ndax Yàlla mooy séddale wërsëg waaye ñëpp tolluwuñu. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu añee du ñu mën a reer, ñii tamit leneen ak leneen. Kon yooyee tax nag nga di ko bàyyi xel. Yow mi joxoon benn ngëbu mburu boobu ak benn ngëbu tàndarma, ne ëllëg yowmal xiyaam suñu borom loolu rek mën na la ci dugal àjjana. Te xanaa xam benn sarax, benn boo joxe te Yàlla tax, day fekk juróom-ñaari deewin yu ñaaw, juróom-ñaari dee yu ñaaw, benn sarax da koy fekk. Wa kullu miitatin, waaw, sadaqatun waahidatun qad tadfa'u sab'ina miitatin mina suu'i fahu. Benn sarax rek dina fekk 70 dee ñaaw. Moo tax yéen gars yi ñi ma ko sañ a wax, paquet bekk nañ ko jënd ci bu ñu xëyee di ko tuuti dongo yi, loolu nañ ci bàyyi xel baax. Moo tax ñu yor ay place sax yu bees. Mu ne salaasatan jannatuhu fa yadxuluun fiha bi isni min ilahi alamin. Ñett ngi ni ñoo xam ne suñ borom dina leen dugal ajjana ci ndigalam. Humu shaibul bayti, Borom kër gi nga xam ne moo jënd ceeb bi wala pepp mi, borom kër googu, kooku ci wàllu boppam nga xam ne moo jënd ceeb bi, léegi moom moo digle ne sarax leen diw. Wa zawjatun musliatun faltantabihi, soxnaam su baax si nga xam ne it moo ne musli jox ko dara, saraxal taalibe boobu. Xam nga ñett a ngi noonu: borom kër gi, soxnaam su baax si, ak wa qaadimun yaqdimuhum, bon bi leen di liggéeyal muy mindaan mi, kooku ci wàllu boppam tamit ñu ne ko faatu sarxeel. Ñett ñooñu ñëpp, wa kullun sa tafaddalul karimi ra'il maxsha, ñëpp yowmal xiyaam suñu borom dana leen dugg àjjana ci ñett ñooñu. Ndax borom kër gi moo jënd ceeb bi wala moo jënd pepp mi, waaye moo jox ndigal soxna su baax si, soxna su baax si jànq bi muy liggéeyal moo ne ko saraxal donga boobu. Loolu yëpp yowmal xiyaam suñu borom da ciy dugal ñett ñooñu ñëpp àjjana. Kon mbokk yi, bunt bii lañ doon waxtaane, ñu waajaat ci bu baax te xam ne ñu ngi jëm ci jumtukaayu matériel. Kon ñu waaj insha Allah rabbi, te xam ne ñu ngi ci kii boobu, ñëpp góorgóorlu te xam ne fi ñu koy def, macha Allah rabbul alamin. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di tuubaat bu baax. Kon xam naa di leen fàttali incha Allah suba moom kon.